Ça.
Waaw, am na lu ko gën a metti, comme li dal Bart. Li ko gën a metti weesuwut nga xam ne xel ne ñi nga àndal amuñ dayoo man laa teg ci Ndakaaru ba nga xamal ko sa bopp. Te kii sa kilifa jàpp nga ne amul yéene teg la ci Ndakaaru. Nga dem langaamu ci geneen kilifa parti, jàpp ne mooy sa doomu ndey, nga wax ko ba ñëpp jàpp ko. Ñooñu imposé la ba nga nekk candidature Yewwi. Bu fekkoon ne tey lii nga wax cuun, nga xam ne léegi dañ koy fal suffrage direct, mu dellu woon ca na meloon, nga xam ne conseiller municipal yi ñooy dajaloo doog laa fal. Bu boobaa mën naa laa waatal ne waa non, xaaral, moom laa lay wax, li metti laa lay wax, xaaral. Bu boobaa bu desoon ci waat, du may faral di waat, mais mën naa laa waatal ne maanaam 20 ñaata la conseil la kii am, 13 conseils yi Pastef am du ko am. Xam nga lu Pastef di am? 26 xaw ma 24 yi Taxawu am, lu ko ëpp sax la Bart di bind bu boobaa. Xam nga waa Pastef dañoo ñëw wóolu Bart. Biñ ko wóoloo, bi mu demee bay tànn, def na leen ko maire Mousse, defaat maire Mousse, defaat leen ko fii. Bi mu demee bay tànn, daa jëlaat ay nitam def fa. Bu ko wóoroon ne tey suñ demaatee conseil municipal yaay taxaw, du wóolu waa Taxaw, parce que danaan Khalifa Sall d'accordul woon. Looloo tax mu sedd Pastef la gën a néew. Xam nga loolu rek neexut, waaye loolu benn la. Waa Pastef boole li leen neex ak li leen naqari, Ousmane bës seen xol ñu nangu. Nga ñëw ñu fal kii adjoint au maire. Adjoint au maire ak premier vice président assemblée ñoo yem képp, amul dara lu leen wutale. Ay tappale dong la Macky Sall doon def, Barthélémy Dias fekk ko ci muy Assemblée nationale. Lan lañ wax? Premier vice président ba, maanaam président bi dañ koy tege nee doog a tàmbalee wàññi. Wàññi bi nag, boo tàmbalee ci góor wala nga tàmbalee ci jigéen ñooyam. Boo tàmbalee ci góor mën nga caa teg jigéen, maanaam kon président ba góor mën noo cee topp, te loolu moo am assemblée. Même ci municipalité bi, conseil bi noonu la doon demee. Waa léegi nee ngeen warul dem noonu, da ngeen a bëgg a respecter loi. Waaw, mais jëlil Marie Rose teg ko fa mu nekk sa adjoint au maire. Kon tey lii du am. Dama lay fàttali ne loolu moo gën a metti. Léegi nag Bart, li ko mbir mi jariñ, xam nga lan? Lenn képp la ci gañe tey, lenn dong la mën a gañe. Ma wax la lu mu mën a gañe, mooy daf koy may mu am matière fa mu nekk di nekk ca diaspora ba, man leen a wax gis nga ni pour man cee wax quoi, nekk au devant de la nu ngeen koy waxee, waaw kay, nekk ci penc mi di wax, ñu mën a wax ci yow diirub 6 fan wala nangam ak nangam. Gis naa ko sax muy wër di dem ci ay militant Pastef yi, di photo ak ñoom ak di ko posté, di taxaw naan kii moo ma nekkal. Loolu la Bart wax de, kii moo ma nekkal fii ak kii moo ma nekkal faa. Gis naa ko mu dem jël benn waay, bu benn waay naan man sama yoon nekku ci, dañ maa woo rek ne ma ñëwal photo wu rek, ma daal di jëw photo. Waa ji sax mi ngi mer ci loolu ñu ko def, neen day romb rek ñu ne ko kaay photo. Loolu nag bu ko defee, gis naa mu def fa ay discours yoo xam ne bay wax naan nee na su nekkee kii ma Ousmane Sonko dana rendre compte lu tax muy jël avion commandement bi di tambaambalu moom, ndax Ousmane Sonko mooy rendre compte wala président de la République bi ñu élire moom mu teg ko ci loxoy Ousmane Sonko, comme ni mu waxee ne ko demal ma fee, demal ma fee. Yooyu nag Bart comme amut fu mu jàpp, lii dong la ci am, mooy daf koy may mu am wax ju sakkan, maanaam matière joo xam ne dana mën a taxaw ci pénc mi di wax gis ngeen lii ngeen ma def, wala plateau télévision yi comme nii ñu koy defee ne Bart, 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 bu subaa keneen ne Bart, Bart, Bart. Xam naa du yàgg, maanaam tàkk-tàkkal mboob la.
Mais est-ce que ça gënutoon yomb rek président jël ab décret?
Day yomb. Kon day mel ni kilif, day mel ni révocation, maanaam cuun loolu la doon laaj, révoqué. Voilà, loolu day yomb. Bu amee révocation day am ndam. Xam nga loolu mooy dañ ma rey nañ ma, waaye ki gën a doon jàmbaar moo ma rey. Ah, du rek benn bal bu ndaw moo ma raw, mais gros calibre moo ma rey. Léegi nag dañ koo wàccee ba ci suuf. Moom la Cheikh Bara Ndiaye doon wax, picc mi ci loxoy gone yi. Maanaam bay na Gueye moo ko jëlee ci mairie bi, du président Bassirou. Li mu bëggoon a am nag mooy li histoire di bind. Suñ demaatee ba nangam nangam, ginnaaw wor gi mu wor waa Pastef ak yooyu, ñu ne bañ demee bay fayu président moo ko révoqué. Yooyu da ngay am ndam.
Mais buñ koy génne, loolu mooy sortie par la grande porte wala pour la fenêtre, mais ca trou ba poqatal fa lañ ko jaarale, injecté ko bay na géye ko. Waaw, loolu la quoi. Bu dalul du metti. Parfois niñ lay dumaa daf ciy neex. Parfois ñu duma la duma yoo xam ne da ngay pare am ndam, mais dañ lay duma duma yoo xam ne nii doo am ndam, doo ko ñemee nettali. Yenn saa yi nga jaar foo xam ne yenn saa yi nit nettali ay dumaam parce que def xeex na jàmbaare bañ dóor ko, xam ne kii jàmbaar la. Waaye yenn saa yi nit du maanaam nit duma la duma yoo xam ne dootoo ko mas a nettali fenn parce que daf lay gàccaal, dalaa humilier. Te ki la humilier, li nga ko defoon a gën a metti. Fekk ko seen mbedd ak i ganam, ñëw giiñ ko terroriste, ñu jàpp tëj ci kaso bi, bàyyam jaaxle lool, di la wax nga taxaw naan politique la. Kooku Yàlla may ko. Xam nga toog naa fii ne ku déposé ci waa Pastef ku dul Bayna Gueye baaluma la ko. Maanaam Bayna Gueye képp moo ci jekkoon parce que dafa amoon revanche ak moom, combat la. Xam nga mbirum Barthélémy Dias, li ma ci neex yépp mooy baatu wolof bii mu dëggal: ku wor ren ba déwén mu jig la, dees la ko giiñoon waaye du yow. Diggante Bart ak président Diomaye bind la bu tooy, di ñaari cas yoo xam ne kenn ku ci nekk war nga koo jël ni bind booy àndati ak nit wala boo àndeek mbooloo. Mooy li wolof di wax, yéene néeg la, xam nga yeggale gi borom a cay fanaan. Lan la Bart yéene woon Ousmane Sonko ak Bayna? Mooy ñu waye di mu di leen mokke, di leen ñaawal, naan leen xamu leen politique, man ndaanaan laa. Yow mii ndaanaan, lu la sa ndaanaan gi jariñ? Wor la. Gis nga fa mu la faral, mooy yéene ja nga yéene woon fa nga mujj nekk. Yow yaa mujj nekkatoo dara. Tey Ousmane mi ngi premier ministre, super premier ministre, maanaam un premier ministre fort, ba président sax di ko defal lu président masta defal benn premier ministre. Ndax lu njiig njaaga mooy njaag. Mu yéeg ci avion bi di ñëw, sa xol biy dagg, nga naan dana rendre compte. Waaye ñu ñëwaat ci président Diomaye ba tey, yéene néeg la, borom a cay fanaan, day ñëw. Boo yéenee ci nit Bamba, dee ko yéene lu baax, maanaam yéene saan wuy dellu si la. Président Diomaye lan la yéene woon Sonko? Doo dem fenn, yaay suñu candidat, yow la ñuy fal. Yéeneem la waxe. Yéene jooju tey pale la, soppaliku na pale, moom moo fay fanaan, moo fay yeewoo, moom ñaari jeegam. Kële yéene jim yéene woon, ah, ñàkk la, waye di la, tey moom moo ca fanaan. Mi ngi noonu waye di toltolaan, di dem ci moodu moodu yi mu xeeboon ne leen matu leen 4%. Tey mi ngi dem di taxawaalu, di mbambalu ci 4% yooyu. Na nit ñi, na ci nit ñi jàng.